Moo di rond point Case ba ca boori Parcelles Assainies, fa la ñuy fekk Serigne Saliou Seck. Ñu ngi lay nuyu, Baye Zal.
Jaajëf, jaajëf, Alaaji Baye Cheikh, maa ngi lay fay, di nuyu téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, di nuyu Thioro Mbar Ndiaye ak Mamadou Ndiaye mi nga bokkal plateau Yeewu Leen, ak bépp téléspectateur boo xam si jamono ji yaa ngi seetaan émission bi la di kon Yeewu Leen. Ni nga ko waxee noonu la. Kon tey dañoo ñëwaat fii nii ci Parcelles Assainies, rawatina ci case bi. Li ko waral nag moo di ne rond point case bi moom daanaka xam nañ ni Carrefour la, ndax ñu jóge biir Dakar, ñu jóge si banlieue bi ak ñi nga xam si ñoo jóge Pikine, ñëpp mën nañu bu fekkee ni fii lañ jëm si Parcelles, daanaka fii la ñuy daje. Loolu nag tax na tamit gannaaw décision ak dogal yu bees yi nga xam si njiitu réew mi président Macky Sall jël na ko, daal di yolomal lu bëree bëree bëri, ñu ñëw xool, defaat fi taxaw seetlu comme niñ ko defee woon ci biir koor gi ak laataa ñuy dugg ci koor gi, xool ba xam naka la ko nit ñi di dundee am. Lu aju nag ci takku masque yi, ndax njiitu réew mi président Macky Sall naam ne jeexal na état d'urgence bi ak couvre-feu bi, dafa li mu gën a exiger doomu aadama yi moo di ne kon nañu takk masque yi. Waaye daanaka fii nii liñ fi nemmeeku moo di ne juróomi nit yoo fekk ñu taxaw, Baye Cheikh, daanaka ñeent ñi, kenn ki rek mooy takk masque yi, ñeneen ñeent yëpp duñ gis ne dañuy takk masque. Am na tamit ñoo xam si ñu ngi ciy góorgóorlu wax dëgg, te tamit daanaka fi mu ne nii li nga xam si moo di opération tabaski yu jub seeg yooyu, gis nga ko ci image yi, mu di kon ñi nga xam si dañuy jaay xar yi ak ñi nga xam si ñoo di commerçant yi, ñëpp dañoo jugandoo. Waaye li leen di ñaaxaar rek moo di ñu gën a daal di daw li nga xam si moo di mbir mi, daal di sàmmoo ak li ñu duppee mesure barrière yi, di takk masque yi. Waaye nag li nga xam moom lañ duppee ni fi mu ne nii moom, Baye Cheikh, distanciation sociale yi moom daanaka mënatuñ koo wax, mënatuñ koo wax, ndax pëccëxoo gi ak dajaloo bi ak mbooloo mi moom fi mu ne nii nemmeeku nañ ko bu baax a baax a baax ci biir banlieue bi ak li ko wër, rawatina fi nga xam si moo di barab yi nga xam dañ fiy daje, fu ci mel ni kon fi nga xam taxaw nañ fi mu di kon nataal ci Parcelles Assainies, rawatina fi nga xam si kon Carrefour la nekk. Carrefour wax naa la ko, mbooloo mu bëri di fi dajaloo, mu di kon ci suba si ba ci ngoon si, ñii di fi daan seen doole, ñii tamit di fi jaar pour dem. War nañ fee gën a ñëw, gën leen a ñaaxaat, parce que loolu ñun ñoo waral taxaw seetlu yi nga xam si dañ ko fi def lépp rek ngir ñu moytu, ñu moytu budul ñun ñi nga xam si ay ndaw la sax, ñu daal di sàmm ñi nga xam si, Baye Cheikh, ñooy mag ñi nekk suñuy kilifa te nekk ci biir kër yi, ndax nag jàngoro ji day dox te kenn xamul fan la nekk, te it ku nekk mën na laa dal, te cas communautaire yi mi ngi gën a yokk, ñi nga xam si ñoo ci ñàkk seen bakkan ñi ngi gën a yokk. Loolu rek doy na sëkk jamono ji ngir ñu mën a moytu, waaye tamit topp li nga xam si moo di digle kër docteur. Di gërëmaat bu baax a baax Ousmane mi nekkoon kon ci caméra bi. Wax nga ko, Baye Cheikh, fii lañ nekkoon tey. Jaajëf, ñu bàyyi la kon nga wéyal Yeewu Leen. Jaajëf.
Baye Zal, ñu ngi lay gërëm bu baax. Yaa ngi woon foofu en direct ca rond point Case ba, doon ñu defal point ak évolution feebar bi wala virus bi fii ci Dakar, capitale bu Sénégal. Donc ruq yeeg ruxaat yi, gox yi ak goxaan yi, daanaka tu as l'impression que respecté wuñu benn yoon mesure barrières yi. Waxuñu ko parce que ñun dañu ko respecté. Relâchement bi ci ñun la, ñun ñëpp la, man la, yéen la. Donc ñun peut-être dafa nekkul woon suñu ay habitude yi ñu wax ni bu ñu ko respecté daañu éviter lawuk feebar bi. Lu nekkul sa habitude nag doo ko mën tàmm ba mën ko def tous les jours à la lettre, parce que dégg naa sax ñu naan tàmm laago la. Mais bon, comme nee nañu loolu rek la ñu mën a def pour éviter lawuk Covid 19 bi, on doit respecter, dañu war a obligé, nous sommes obligés de respecter loolee nga xamante ni moom la ñu tuddee ay gestes barrières, moo xam dandante bi, parce que rassemblement yaa ngi am ba tey, nit yaa ngi dajaloo. Boo demee ci marché yi da ngay tiit. Am na ci ñoo xamante ni peut-être masque yi pour nga noyyi ci c'est tout un problème, da nga koy takk xaw a mel ni ku étouffé. Loolu moo tax dañuy fipp ba tekki ko, et waruñu ko tekki, dañ ko war a takk. Masque bi daa war a protéger et bakkan bi ak gimiñ gi. Am na ñoo xam ne nag dañuy jël masque yi def ko check down. Check down masque mooy jël masque wàcce ko ci suufu bakkan bi. Am na ci ñoo xamee ni classe tonton mag gi fii lañ koy def ci seen suufu baat, alors que normalement dañu ko war a muur seen gémmiñ ak seen bakkan. Classe jili jéeme gi mu ngi jege daanaka petit. Tey jili boo feebaroon wala nga petit bu yàgg. Nii ngeen di def di foowee seen santé, di foowee santé jàmbur yi. Te bu feebar bi ñëwee, li garaaw ci feebar mooy dañ koy jiiñante. Te actuellement mun naa la waatal ni kenn xamul, kenn xamul kii kii. Mais tey bu fi dara amoon, man mi gën a man mi ñaaw yaay, man lañ naan maa ko fi indi. Tu vois, alors que voilà, ci manque de respect des mesures barrières yi rek mën nga ko wàll ay nit yoo xamante ni jege nañ la. Donc ñu ngi koy reetaan parce que bëñ du ree jàmm, mais virus baa ngi fi ba tey. Borom xam-xam yaa ngi wax affaire bi dafa yàgg, moo tax mu dem ba ñu bëri sax dañuy lasewu ci di respecter à la lettre mesures barrières yi, mais continuer de respecter ces mesures barrières là, ça peut Toujours nous aider. Donc on a fait le tour de la capitale. Njëkkee nañu fi nga xamante ni moo di rond-point Case ba ca Parcelles Assainies, fekk fa Serigne Saliou, ñu ngi koy gërëm bu baax, moom ak Ousmane Diakhaté ak équipe technique yu rajo King FM, première radio digitale du Sénégal. C'est vrai que c'est une rajo bu nekk pause depuis que crise bi tàmbali. Ñoom itam c'est des impactés parce que liggéeyuñu bopp ba tey, mais xam naa daañu reprendre liggéey bi, puisque King FM dafa bokk ci nouveau produit yu Groupe Futurs Médias, suñu papa Boubacar Ba di ko jiite. Donc programme yu rajo bi, xam naa daañu ko tàmbali très prochainement, puisque équipe yi actuellement ñu ngi ci liggéey balaa.